Ku nekk yàgg na dégg wolof naan loo bëgg-bëgg sa mbaam, bu mu tax nga jox ko sa waay, danga koy jox waayam muy ki xam mbaam. Diggante 2019 ak léegi, dafa am benn tournée bu graaw bu am ci wàllu média ci Sénégal. Ñu bëri foog ni dañoo nekk ci dëgg, ndax ñu ngi leen di woowee ay influenceurs wala ñu leen di woowee ay chroniqueurs ci nguuru Macky Sall. Loolu dem ba may leen doole parce que dañu jàpp ay journalistes yu crédible, intimider leen, noggutu leen, napp leen, jël ay média, sàkkal leen pexe. Dem ba ñu dugal benn bras de fer ak Mbidiong Mballo, ba ñu ànd ak Macky Sall foog ni ñoo crédible, di wane benn grandeur bu ñi nga xam dañu crédible nekk ci métier mi, defatuñu leen ay nawle. Mu am benn différence ak benn distance. Am ay médias yu judd ci nguur googu, ñu bëri foog ni ñoo nekk ci dëgg parce que dañu féete ak nguur wala ñu am ay avantages yu keneen amul. Ci jamono jooju le li ñuy wax influenceur daal di juddu. Ñi gis ni taskatu xibaar yi dañu dem ba mel ni ku leen jaawale, ndax réseaux sociaux yi ñiy def ay live ëpp doole fuuf ñi nekk ci télévision yi, parce que dañu dem ba nga xam ni dootuñu tànn les présentateurs. Ku jóg war nga mën a présenter journal wala nga présenter débat, ça pose un problème. Bu njëkk dañu doon teg juróomi nit ou 10 nit ci benn rédaction pour sélectionner benn présentateur. Dégg benn présentateur bu nekk ci benn rajo, ñu dem débaucher ko, et pourtant bi mu ñëwee dafay fekk ci rédaction bi ay journalistes yu ko mag, yu ko ëpp xam-xam, yu ko ëpp expérience, mais voix bi mu am la ñu jënd indi ko ngir mën a jaay. Mais bi ñu demee ba nga xam ni seetatuñu un bon présentateur ci làkk bu mu ci mën di doon, du poigne bi, du punch bi, finalement nit ñi mitewu dem ci côté live, parce que ñiy def live xëy na duñu sélectionné wala ñu segg, te sénégalais naturellement dafay bëgg découvrir lépp. Loola nag dem ba lëndëmal ay xel yu bëri. Nga gis ay patron de presse yu noppi pour sacrifier seen ay journalistes pour dooleel ay soi-disant chroniqueurs yu amul cëslaay. Ci jamono jooju ñu commencé créer ay xeetu émission yu mel ni ëtt bi, ku jóg wax lu la neex, wax sa njort, wax sa xalaat. Li ci gën a graaw, dafa dem ba egg ci ay nit ñuy jàngale tasum xibaar, dem ba naan: yéen journalistes yi, yéen a deful seen rôle. Bu ngeen taxawee ni diw taxawee, di ngeen mel ni moom. Kon mënoo leen a mel ni diw, moo tax ngeen siis ko. Muy wax bu graaw bu jéggi dayoo, parce que journaliste bi jomm naa mel ni diw et jomm naa def ni diw. Jël leen exemple ku mel ni Badara Gadiaga, njombe yi muy def, ban journaliste moo osé def ko? Kenn. Ku mel ni Abdou Nguer, njombe yi muy def, ban journaliste moo osé def ko? Kenn. Azoura Fall, njomba gi mu def bëkk demb, ban journaliste moo ñi may def? Kenn. Jàpp nañ ko sax tey ca Paoskoto, mu doon daw ca Kaolack, da doon xëy na génn Sénégal, jaru ko. Ñu bari ci ñoom ñu ngi nekk ci kaso bi. Ñenn ci ñoom itam foog ni am nañu talent. Ndeysaan, yenn saay sax ci plateau yi ñu werante ak ay journaliste ba ñàkkatooy xip, tey chercher di wax ni ñoo am raison, te fekk na niveau bi ñu am du leen permettre ñu def tabayun, maanaam ils peuvent pas traiter l'information. Xamuñu lan la ñu war a wax ak duñu koy waxee, xamuñu seen cible ci seen wax. Loolu dem ba xajamal métier communication ak journalisme ci Sénégal. Yi fi daal di météo dem ci côté digital. Ci biir digital bi mu fekk fi en même temps ay patron de presse, patron yi jàpp ay journalistes yu am diplôme, man seen métier, doon ay bon reporter ou ay bon présentateur, ñu leen di exploiter ci anam gu ñaaw, ba ki nga xam ne dafa am page Facebook ou page TikTok di gagner par mois lu ëpp li ñu ko doon fay ci télé bi ak rajo bi, mu gën a privilégié des ci réseaux sociaux yi. Mais dafa fekk ñoo xam ni ay liveurs lañu, fekk fa ñoo xam ni bon buzz la ñuy chercher. Mu commencé saturé. Te yow mi jàng tasum xibaar, amoo sañ-sañu def les liveurs bi di def, amoo sañ-sañu waxe ni muy waxe, amoo sañ-sañu defe ni muy defee, amoo sañ-sañu toogee ni muy toogee, parce que toujours da nga des di incarner benn institution, da nga des di incarner benn pouvoir boo xam ni ki nga xam ni day def live cherché wul loolu, cherché wul pour traiter l'information, cherché wul pour lu neex kenn. Li muy wut rek mooy ñi nga xam ni dañu koy topp di ko tapoter. Mais kooku boo demee ba jéem a tolloo ak moom wala nga bàyyi xel audience bi mu am te yow amoo ko, yaa ngi dund ci njuumte gu doy waar. Loolu nag pëtëxal patron de presse yi nga xam ne dañu soppi seeni ay organes, taqali ko képp ki journaliste, privilégié ñi nga xam ni ay soi-disant chroniqueur wala soi-disant influenceur, jox leen gëdd, ñuy taxaw di weddi direct journaliste benn débat, parce que débat bi dañ ko dugal ci benn créneau boo xam ni nekkatul débat contrôlé par la rédaction, mais débat contrôlé par quelques personnes. Ñu jox leen benn médium pour ñuy wax seen xalaat. Alors pour ñu bëgg mu crédible, ñu jël benn journaliste pour mu koy présenter. Journaliste bi nga xam ni dañ koy waajal ci ay questions, dañ koy utal invité, ci biir même émission bi dañ koy envoyer ay messages ci questions yi muy posé. Journaliste boobu nga xam ni sañu ta wax bu dëgg jotee pour mu contrecarrer rédaction am, sañu ta wax bu dëgg jotee pour mu wax ni kër gi ma nekk nekkul ci dëgg, parce que boo ko waxee, patron de presse bi antana xeex ak yow. Ñu dem bu dugg ci benn créneau boo xam ni fu ñu gestu noonu lañ fay gis. Bu dee gouvernement, ñu ni suñu ay noon lañu. Bu dee askan wi, ñu ni suñu ay noon lañu. Bu dee followers yi, ñu ni suñu ay noon lañu. Bu dee ñi def publicité, ñu ni suñu ay noon lañu. Waaye léegi kon journaliste bi, kan mooy soppeem? Kenn. Et pourtant dafa commencé di ko chercher comme liveur bi ni mu koy chercher. Loolu dugal ko ci benn créneau bu doy waar boo xam ni chercher tul tabayun, maanaam traiter information, mais dafay ut buzz, dafay ut lu siiw. Loolu tey indil ñu ay problèmes yu mag a mag. Alors bi nga xamante ni bii par parloo ci wàllu diggante taskatu xibaar yi amatu fi, farfarloo ak def lu ma neex amatu fi, kenn ku nekk professionnalisme am war ko sauver. Est-ce que gisati ngeen tey journaliste bu ñuy sonal, bu ñuy yóbbu kaso, bu ñuy convoqué, bu ñuy toñ-toñal ndax métier? Non, bareetul ci bu fekkee dafa des toujours nekk journaliste. Alors ñi ñu doon wax ay soi-disant chroniqueur, ñaata ci ñoom la ñu woolu? Ñaata ci ñoom ñoo dem kaso? Parce que mënuñu traiter information, dañu am appartenance. Journaliste bi ci xam-xamam mun na am appartenance, mun na contre ki mu bëgg a contre te duñ ko wóolu, xanaa ñu bëgg ko wóolu. Mun na jàppale ki mu bëgg a jàppale te du dépasser les bornes, parce que toujours dafay féete du côté du peuple. Situation boobu ñu nekk nag tey impacté métier média. Kii nga xam ni moo ràbb buum gi ñu yeewee suñu bopp du kenn ku dul taskatu xibaar bi nga xam ni ñoom ñoo créé ay patron de presse ba noppi nekk ci presse bi, dem gisee ak Macky Sall, xeex ak seen intérêt bopp. Ñoom ñi am ay média te xeexaluñu média bi ci boppam, muy journaliste yi. Tey loolu sewet ci seen bopp, patron de presse yépp xëyandoo di jooy naan dañu leen a teg lu ñu antanul. Deewu lay ñoom ñoo dugg ci créneau bu ñu leen xàllal, ñu mel ni ñoom doo nga fi nekk te war a am ñu leen di jox ay aide à la presse yu ñu dul jox taskatu xibaar yi, ñu ñàkk respecté convention collective. Journaliste mën a dund ci ndóol, mën a dund ci ñàkk, mën a dund ci jafe-jafe, mën a dund ci du jël corruption. Mais journaliste boobu nga xam ni joxatuñu ko frais de mission am, joxatuñu ko ordre bi nga xam ne ci lay demee congé, muy attestation de congé, joxatuñu ko 3 mois, dañ koy calculer ay fani congé am di ko wàññil. Journaliste bi nga bi ñu xañ lépp luy droit am, bi mu pëccëxoo, nguur gi ñëw ni hey, léegi dañuy jàngaat yëf yi, képp ku bëgg a nekk média na nga ñëw présenté wu ci ministère bi. Beneen fëlloxoo am. Am na ñoo xam ni seen live ñett ni duñ ko seetaan, nee nañu média lañu, dem dugal seen ay dossier. Am ñoo xamante ni bi ñetti ni duñ leen déglu, ñu dugal seen ay dossier, parce que foog nañu ni war nañu doon patron de presse. Bi nguur gi ubbee registre boobu, daf ma fàttali kàddu yi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yi mu waxoon ni am réew bu ñu demee ba ñëpp doon ay sëriñ, kuy doon taalibe? Bu ñëpp doonee ay politiciens, kuy doon militant? Bu ñëpp doonee ay sëriñ, kan la ñuy jàngal? Ay sëriñu daara laa bëgg a wax. Mu doon lu mat a bàyyi xel. Ñëpp mënuñu doon ay patron de presse, mais kenn ku nekk mën nga nekk liveur, parce que chaque personne directeur publication la ci téléphone am. Téléphone boobu nag, ñi ko neex a koy seetaan, ñu mu neexul duñu ko seetaan. Cherché wul pour jënd ni pour jaay, li mu xalaat ci pénc mi lay wax, wala beneen contenu, donte woon ni sax daf koy def ci jaay géej wala Tamba Jang, ñi mu intéressé daañu ko seetaan. Waaw, kooku bu journaliste bi taxawee daf koy day wujje ak moom, dañ ko jox crédibilité bu ñu joxul journaliste bi. Kon journaliste bi war na xoolaat boppam.
Sens boobu le professeur bi jàngale journalisme wax. Mais ñi nga xam ni médiocrité la ñu gëm, dañu jàpp ni diw moo siiw, diw moo am xalaat bu pertinente, diw mooy wax wax bu am fulla, moom la Sénégal yi di déglu, parce que journaliste dañu fay seen ay mission. C'est pas vrai, parce que dañu dugg ci monde bu ñu war a xamee kenn ku nekk lan ngay doon. Ñëpp mënuñu doon ay patron de presse, ñëpp mënuñu doon ay journaliste, ñëpp mënuñu doon ay followers, ñëpp mënuñu doon ay liveur, mais kenn ku nekk am nga sañ-sañu fa nga nekk, nga nekk fa ak sa cible bi nga xamante ni bi ñoo la gën a intéressé. Ñu bëri tey dañuy déglu information, mais après information duñu déglu animation, live la ñuy seetaani. Ñu bëri tey duñu déglu information, mais animation la ñuy déglu. Ñu bëri tey duñu déglu animation ni information, mais émission sociétale la ñuy déglu wala thématique. Waaw, ci biir sélection boobu ñu dem ba Sénégal, ñu tolloon fii rajo ak télé thématique. Yéen a ngi fàttaliku Dunia ak yeneen i rajo, ñu xëy jële fi loolu. Thématique bokkoon na ci ay rajo musical, thématique bokkoon na fi ay rajo xasaayit, waaye finalement dañoo xam ni loolu jaayul. Et pourtant mënoo wax ni média la buy joxe information, mais média thématique la. Pourtant fi la ñu fekkoon, dañu ko banaliser woon, y avait pas de problème. Alors tey mënuñu supporter ki nekk ci toolam di jaay ñàmbeem live TikTok. Mani caaxaan baaxul. Tey lii ñuy dund tey, bu ñu bëggee joxaat suñu média bi valeur, foog ñu crédibiliser taskatu xibaar bi ci boppam. Loolu mu ngi commencé ci patron de presse bi nga xam ni du jël soi-disant chroniqueur bi teg ko ci kaw ay journaliste am, di ko yónnee ay réponse pour mu tànc ci journaliste am, di ko yónnee ay idée pour mu saaga journaliste am. Te yéen xam ngeen ni li ma leen wax am na, yéen a ngi koy gis ci média yi ci Sénégal, yéen a ngi koy dund, yéen a ngi gis ay séparation yu jéggi dayoo, yu spectaculaire, yu doy waar, yoo xam ni da nga xam ni lépp politique la ak soppeeku ci wàllu doxalin. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, like, partager seen ay commentaires aussi. Jaa ngeen jëf.